الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sëriñ bu mag bi dadaa xëy benn bés woote ne tànn naa ki ma doy, duy naa ko nay jiite. Sëriñ bu mag bi dadaa xëy benn bés woote ne tànn naa ki ma doy, duy naa ko nay jiite. Sarti imaam yi ñu xam, xam na ko, am na ko it, ngir moom ci diine ji fi may féete lay féete. Sëriñ bi wax na ne tool bi nag ma nekk di béy, moom it ci lay xëy di béy ay sas diraadooti. Diineem de mot na, ngorom mot, maandu mat, jikkoom mat, xam-xam bi mat, ku ko roy am yiw dul jeeti. Ku bëgg jàmm ju dul jeex fii ci àdduna ak yowmal xiyaam jee turam wi jàmm roy kooti. Kookaa di Seex Afe, kookaa di Sëñ Afe, mbokkum képp kuy ku ñu roy ci jëf ju baax wala ak njàmbaar gu yéemooti. Mooy rakki Seex Anta soppe Bamba bim defaroon. Maam Anta Njaay Mbàkke, war nga sant buur beeti, ngir am nga kuy faji aajo teg ca kuy ilimaan ju Bamba tànn te am na bis mu koy jiite. Ngir am nga kuy faji aajo teg ca kuy ilimaan ju Bamba tànn te am na bis mu koy jiite. Danaa la wax turu sëriñ bi, wax la kañ ko tudde, fam jànge ak ka ko jàngal, ngeen xerawlooti. Aafiya kat turu dëkkub sañ bu sant bañang ba tudd Ahmadu Maxtaar Ñang mu haafeeti. Aafiya kat turu dëkkub sañ bu sant bañang ba tudd Ahmadu Maxtaar Ñang mu haafeeti. Ahmadu Muxtaar di soppe baayu sëñ bi leen nag, mooy Mor mu Anta Sali, baayu ñu baax ñeeti. Kóllëre gi ñu séq moom maam Mor mu Anta Sali moo tax mu tudde ko Cheikh Muxtaar mi daa jiite. Li tax mu siiwe ci sëñ Afiya moo di dëkkub aw turandoom Ahmadul Maxtaar mu baax mi di. Li tax Sëriñ Bamba fonkoon Seyxi Afile mi, jëmam jaag jëf ja daa am lum niroo keeti. Li tax Sëriñ Bamba fonkoon Seyxi Afile mi, jëmam jaag jëf ja daa am lum niroo keeti. Yóbbul ma laaj ceeti ngir kook Bamba ñépp a ko xam. Yonen bi laay wax, ku am xel junju doy kooti. Sëñ Afe lem niru yonen laa la laaj lu mu doon. Ubbil sa nopp te dégloo, jekki leen tuuti. Niru na yonen ci njoolaay, kenn daawu ko sut. Kum mos di àndal mbaggam lay yam musut kooti. Niru na yonen ci xeesaay, xees ba pecc la def. Fu mos di daagu nga teg ko naar bu daagooti. Niru na yonen ci ak col ngir lu weex te rafet lay sol wala baxa day yemit du buubooti. Ku xees dok njool, ku safoon xorom la ne wali wax lu dul njariñ du ko wax, day daa di noppeeti. Ma wax la fam jànge xam-xam bi bëggee ju ya nag gannaaw ba kaamil ba yeggee ndax nga yéemooti. Sëñ Moor mu Anta Sali, baayam ba moo ko dalal, jàngal ko bam wattu Quraan ak ya jiituuti. Mu tàmbalee jàng xam-xam nag ba xam lu bari.
Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo nu wax lii di Umul Baraayin bi Sëriñ Tuuba defoon sunu maam jamoo ko jàngal sëriñ bi bam welenkuuti. Umul Baraayin bi Sëriñ Tuuba defoon sunu maam jamoo ko jàngal sëriñ bi bam welenkuuti. Umul Baraayin, Umul Baraayin bi Sëriñ Tuuba defoon sunu maam jamoo ko jàngal sëriñ bi bam welenkuuti. Ñu teg ci ab diir la baayam ba jox ko mufti janak sëñ Mbàkke Buso mu àggalel ko lef meeti. Mu nekk foofa ba wonnu lef ba kenn jotu ko, mu ñëw ci peggub Sëriñ Tuuba di dégloo di ndigal la doon déglu ngir sëñ bi di doora dikkaat jóge Gabon xamagul nag luy ndigal lee di. Sëriñ bi wax ko fa Njurbel bul soreeti damay waaj tukki ba faw noo koy ànd waaj ko di. Day bëgga dem fim ne Gànnaar jombulit danaam ab diir bu yàgg te ndaw yi yaay ki leen jiite. Ñu jël tegi fas ya war nag dongo yépp daje ñu jublu Gànnaar sëriñ bay ñaan ñu takkoodi. Sëñ Mat Lamin Jóob Daganaay wax ca téere ba sëñ Ahmad Lamin Jóob de def koy woyu yéemoodi. Pas-pas ba Seex Afe am ci sëñ bi laa bëgg a wax, ngeen xam ne kii amulam kembul ko sakoodi. Sëriñ bi daf ko joxoon ak gaal gu téere la def ni sëñ bi def laa bëggoon leeral nga xam ko di. Sëriñ bi daa wax ne gaal gi say Afiyatu li feeg ba Gànnaar bu muy laal lu tuuti. Sëriñ bi daa wax ne gaal gi say Afiyatu li feeg ba Gànnaar bu muy laal suuf lu tuuti. Sëñ Afe jël gaal ga min Jurbel ba goxomaag te gaal gu sëñ bi te laalul suuf gisal leeti. Su daa nelaw da ko daa jël teg ci genn garab, léeg-léeg mu jaaxaan te gaal googe ci biir beeti. Mu xëy yenu waat ko daawul nangu kenn ku kaaw bam yenne ko bopp ba daa daar ngir yenam beeti. Nee nañ keroog ba mu àggee àgg eggu xomaag boppam ba daay defi àggam ngir mu ñam jeeti. Bu dee liggéey xam nga moo man ñépp lii lu ko raw ci ab liggéey doo ko gis nag kenn def ko de. Te war ma jim jox Sëriñ Tuuba ca tukki ba nag ak alxuraan jëmu daa salloo ca réew maati. Sëñ Afe def na ca koor googee lu yéemu te rëy ngir naar bu yéem nit ku ñuul lu néew la sax tuuti. Sëñ Afe daa jàng Qur'aan ja ba wàcce ko nag te moom gagul tungewul yàqul xarafeeti. Tajwiid maxaarij ba suqeek saddamat tayamat tëbër xalul ca leneen kaang na xamul leeti. Mu am fa am sëriñum naar nag bu nekk sëriif bu daanu xus njañ la naa xayraatu yéem leeti. Mu wax sëriñ bi ne loo may jaaye jaam bi le yow, loo wax ma fay ko bu dee cogal ma wut ko di. Mu wax sëriñ bi ne loo may jaaye jaam bi le yow, loo wax ma fay ko bu dee cogal ma wut ko di. Sëriñ bi wax ko ne jaam Yàlla ko am ci maam saara ki bopp la nooyam lii de xam ko di. Sëñ Afe nag bam ko déggee daal di ñëw fa sëriñ Tuubaa jëlug bum ne fiit baatam ba yeew kooti. Ne sëñ bi yow bu la neexee jaay ma sañ nga ko yow. Saa jëmma ngi lu la neex def bul ma tàggooti. Sëriñ bi tontu ko lool Omar de tontu na ko. Ca buur Misra ba ngim kam dóor te ton kooti. Sëriñ bi tontu ko lool Omar de tontu na ko. Ca buur Misra ba ngir gam dóor te ton kooti. Yu doomi buur la yu kursak benn waay terawul. Mu daa di fab yaru buuram booba dóor kooti. Omar ne lan moo waral ngeen bëgg nit ñi di jaam te ñu di gorkel fayul yow mi sa dóor beeti. Omar ne lan moo waral ngeen bëgg nit ñi di jaam te ñu di gor kon fayul yow mi sa dóor beeti. Sëñ Afe nag nii la nekkee sëñ bi Murtani jaa di santu sëñ bi di santit Yàlla gëm ko di. Sëriñ bi bam fa jógee dëgmal Jolof gale it ñoo ànd diir booba tàggoowuñ lu tuut tuuti. Bañ del siwaat fële Jurbel sëñ bi jox ko ndigal mu sanc ay dëkk dekkal diine taal kooti. Mu fekk àll bu lëndëm nag këriis bari rab mu gor ko nag ba mu set dekkal fa diine di. Mooy afege ñi ngi am tey jàmm moo ko waral. Danaa la wax yi ci toppit ndax nga yéem ko di. Foofaa di njukkeem mu def fay daare njëndi yu rëy yu rëy bi daa rëy fa Iblis jàll wey tuuti. Booba yari kees gindi leen bañ xam sëriñ bi bu wér. Foofaa di bay ci Dakar def teen bu ñuy roote. Fum sanc def na fa daara ak jàkka def fa ndoxit. Fu am dugub amee am ndox dootu genteeti. Sëriñ bi namm ko dal koy woolu wax ko mu ñëw. Njaare mu wut fa barab fu mu laaj te gis ko di. Mu daa di dem dend ak Seex Anta mi di magam. Bu sëñ bi soxlaa ca moom yónnee ca woo ko di. Sëriñ bi nag bu ko daawoo doom ja rekk de lay wax nag mu wooyi ko ngir pas-pas bu rëy bee di. Muhammadu Farmataay ndaw loola dooma di baay. Day daw baag këram dem gaag dikkam geeti. Ba yàgg sëñ Muhammadu Farmata am lu ko gaar. Lu mel ni asma te pëseef booba lam ko di. Am mag ñu wax sëñ bi sëñ Ahmed daa xawaam tuuti sawat dafay daw foo ko yónneeti. Sëriñ bi war na na baayam ñëw ci saawatu kër. Ñu dend sëriñ Afe bu may dand man meeti. Moo tax ba seen kër ya daa sës rëkk leen doxul. Ca seen diggante ku mi Njurbel de xam leeti. Sëriñ bi wax ko ne sunu kër yi dinañu taxoom. Sunu xol yi it nii la taxoo lii de xam ko di. Ngir ma suma ñëw ci jàkka ji te fekkuma la. Ci sàppe si ca kanam mos laa wa ñëw loo di. Lii tax ba nef naa la naayit saabu gant ameen. Ba teew gi yomb ma yaa may wuutu del jiite. Sëriñ bi nag julli it ñëw nag mu daldi yebal. Sëñ Afe nag ne ko jiitel tey damay wuute. Sëñ Afe def na ko ay at sëñ bi nag xebetul. Lenam mu daa di ne kiilum def bu leen wuute. Sëriñ bi seet na sunnaam mat sëkk nag mu ne kon nay jiite kon salawaatil xam si moom meeti. Diggante jàkka ja ak kër sëñ ba daa ame woon. Am ñax mu lëndëm këriis am lamp ngay niite.
Sëñ Afe bam fa saxee ay at di dem ak a ñëw, daa mujj mbooy googa def faw yoon nit ja jaar ceeti. Sëñ Afe nag bam fa saxee ay at di dem ak a ñëw, daa mujj mbooy googa def yoon nit ña jaar ceeti. Moson na dem di julli ji, gis fa góor mu taxaw akub jigéen mu taxaw foofee di muslooti. Daa wax ne mooy Yàlla daa dégg rek ñu wax ko, tey dama dem ba gis ko bët ma tuubeeti. Am ñetti fan saa bu jullee del si daa di tëju, di sàkku njéggal di ñaan yërmande dal ñeeti. Mu dégg waaju ne diw daal moom lu mat ñetti fan dafay taxaw fii di waar soxnaam su ndaw seeti. Mu wóolu waaja mu ñëw, Sëñ Afe daal di ko laaj ndax diw demoo taxaw ak soxnaam ci xay geeti. Mooy barke demb bi waxtu takkusaan wi jege, mu wax ko waaw waaw keroog noo ànd man meeti. Sëñ Afe wax ko ne diirum ñetti fan yi leen nag saa bët bi lim gis de laa doon tuub de mooy leeti. Ma wax la tuuti njobootam ndax nga xam ne sëriñ Afek njobootam la def mbootam nga xam leeti. Sëriñ Muhammadu Farmaay taaw ba moo ko yaroon, ba tey da moo ko yoroon ma suub la moom meeti. Fuñ mos di tudde Sëriñ Tuuba mu daadi di jooy, ku tudd sëñ bi mu jël lam yor de jox kooti. Ku fonk Aliyu gaynde goon ñi nag de la woon, ngir nee na Aliyu dey jàmbaar mu naw kooti. Ku man gawar la bu waraaw fas nga foog ne Ali yu ay dara war ci aw fas nag rëppal kooti. Loo gis ci Seex Abdul Wadood sàmmu gaag tabe ga, ca moom la tibbe te mooy taawam bu baax beeti. Loo gis ci Seex Abdul Wadood sàmmu gaag tabe ga, ca moom la tibbe te mooy taawam bu baax beeti. Ahmadu Farmata dëkkam moo di diine ku dem dëkkam ba nag danga xam diineem ju leer jeeti. Ma wax la Xaasim mi am xaas nag ju kenn sikul, ngir soxna Yaasin Buso Yaasin ca saar weeti. Ma wax la Xaasim mi am xaas nag ju kenn sikul, ngir soxna Yaasin de mooy Yaasin ca saar weeti. Mooy soxna Yaasin bu saam sëriñ bu soobe ni jaa yi sëñ bu mag bi li lee tax xaas te moo di. Sëriñ bi yar na ko bam am barke am lu jafeñ, te mooy ijaabatu ñaanal nga gis ko di. Ku xar ga fuufa ne fuuf bañ wax ne sànku ji nam, muy say di doore di dëgg ay bañ di yuuxooti. Ku xar ga fuufa ne fuuf bañ wax ne sànku ji nam, muy say di doore di dëgg ay bañ di yuuxooti. Bañ yeew ko ngir wax ne buñ ko yeewi rekk defu waay, day wax ne yeewil te dem toog fee du yëngooti. Ca saa saley toog ne nojju dootu bët bëti sax, te lum ko jox ne ko naanal nag mu naan kooti. Yow boo demee ngin gi neew nag xam ne kii du ku ndaw, ak Daaru Raxmaan dëkkam yaa ngi nga xam kooti. Sëñ Abdul Akaram de tur wi moo ko njëkk a tudd, te sëñ bi moo ko tuddee tur wi gisal leeti. Abdul Ahad moom Sëriñ Tuuba de tur wi la it moom lañ ko njëkk a tuddee, moo tax mu naw ko di. Cheikh Abdul Ahad moom Sëriñ Tuuba de tur wi la it moom lañ ko njëkk a tuddee, moo tax mu naw ko di. Sëñ Abdul Akaram Ku xam Baay Laat de xam nga ko yow, woyof ga Baay Laat yoroon jikkoom la moom meeti. Sëñ Abdul Akaram fi suuf lay toog du lal dara it, ku woyofal la lu dul ak jaam xeeb kooti. Ku gëm sëriñ bi la ngir dëkkam bi nim ko tudde Tuuba murit ku taxoog Baay Laat la roy kooti. Ñaareelu dëkkam ba turwaay nekk Afiyatu, Pasteef ba nekkoon ca baayam moom la seddooti. Sëñ Abdul Akram te mook Seex Muhammadu Farima ñoo bokk ndey soxna Farma meññi ñaar ñeeti. Sëñ Abdul Akram ku neewoon wax la neewi nelaw, xasaayid ak alxuraan buy jeex mu noppeeti. Cheikh Abdou Latif ku selloon teg ca xay te dëddu woon àdduna wonu ko dundam mosu koo geesooti. Moom foo ko gis mi ngi yor kaamil ba mbaate kurus, mbaa nag mu tiim xasida yi Cheikh Bamba jël kooti. Man lii ma wax boo ko weddee laaj ko gaa yi dëkke jet mel de moo sanc foofe def ko njëndeeti. Cheikh Abdou Latif de mook sëñ Gédé mi xalifa ñoo bokk ndey sëñ Gédé moom it ma ñëw ceeti. Sëñ Mbàkke Buso mi doon muftil bi daay li nga xam, sëñ Bamba mooy turandoom nag lii nga xam ko di. Lewet la def bu mosaa toog dongo yépp di ñëw, ñooy bokk lekk bu ndab lay xat mu muñ ko di. Ku Yàlla may la ci ràññee nit ñu ko masa xam, lum yàgg-yàgg du koy gis jaar ca turweeti. Sëriñ Gédé yal na Yàlla buur bi yokku fanam, te yen bi yal na woyof bam jëf lu yéemeeti. Ma teg ca nag Seexi Ibrahim ma nekk di doom ci soxna Faat Mor Ture mi bokki gaayeeti. Sëñ Abdou Latif mu Maam Mor Jaara ñoo bokki ndey ak Cheikh Mouhamadou Abdoulaye mu baax meeti. Moo sañ ci Siise defar fay daara daana wayit, moom Seexi Ibrahima daf daa toog di waareeti. Ñii ñépp ay sang lañ yooyu diine nag jamu leen, ma wax Muhammadu Abdoulaye fam féete. Na ngeen ma baal nag ma wax saa bokku bopp mi nag, ngir dafa doon ku ma yàggal miin ko xam ko di. Abdul Asiis la mu bàjjan soxna Fatimatu Jóob moom Matar Anta la buur bi fay ko di. Ngir soxna Bintu di yaayi Seexi Afiya maam Fatinoo bokku benn baay ca kokkeeti. Sëriñ Asiis mu ngi feeñ 930 fa Njurbel, nataat mooma daa am mbër mu laqooti. Mbër maa di Seex Ibra lampub yoon wi mooy li waral Cheikh Abdou Aziz moo am may ci yoon weeti. Mbër maa di Seex Ibra lamp yoon wi mooy li waral Cheikh Abdoul Aziz mu am may ci yoon weeti. Njaambur la jànge fa sa Yanqooba Gay ba sori, Sëriñ Mata Si la njaareem yeggalel kooti. Sëriñ Muhammad Lamin Jóob moom de mooy ki ko jàngal xam-xam ak seyxi ma dem ñaar ñu siiw ñeeti. Xam-xam ba mat na, xelam mat, yaatu gaak tabe ga, lewet ga, jàmm ja taar ba doon lu yéet mooti. Ngir naaru faas lañ ko daawoo yete taalu bega daawer ba sëñ Abdu Xaadir xam ko wax kooti. Daay tënk nag li ci des, ëllëg danaa saraa li ci des. Sëñ Moodu Ummi Jaxate xol bu baax beeti. Ku fonk lool kilifteef la, luñ ko sant mu def, julluñ ko wax dana jëf loolee du gantooti. Sëñ Moodu Alim lewet lool nag la def ni turam, moo nekk Daaru Salaam foofee dalay féete.
Sëñ Abdourahman ku fonkoon alxuraan te dëddu suufi la woon, mooy borom cooñ doon kuy sàmmooti. Sëñ Saaliw ak sëñ Asiis ñoo bokk ndey ak yëf lene ci kii ne ca kee kon jar tabaam tooti. Sëriñ Matar di borom aal nag di mbir dana jub, mu wax na muy amee foo gis nit ku man leeti. Mbootam yu rëy ya mu yor yal nañ ko Yàlla defal ci aafe mi nag di kuutaayam ñaar kooti. Ngir aafe mi daana taalif lool arab mënu ko, yal na la yeggale yéenay baay ba jëf kooti. Yal na Yàlla wéral Seex Mustafa Madi Caat, musal ko ci cat te feqaat fan wi ful kooti. Sëñ Saaliw it ku mon moom alxuraan la bu wér, te fonk ab daal balum wax jéem ko yéem kooti. Bind na kaamil yu takkoo takku kii ma ko wax, jarbaat ba Seex Ibra moor doj moo ma wax leeti. Sëñ Afe nag nii la nekkee jaamu Yàlla gu wér, ci sunna yoon nan liggéeyal Bàmba roy kooti. Waajtaay wa jëm ca boroomam moo dëggal ngërëmam ci Yàlla ak yonan ak sunu sëriñ beeti. Magam ju baax ja borom gaawaan la ñëw di ko seet, ci wopp jooj Yàlla moo doon jël sirugeeti. Ba julli jot ñu ne sëñ Afe demal ca kanam, xol bay xalaat nag jabam far wuy ji buur beeti. Fam toog di taaya la am ab diir bu yàgg jógul, jerbaat ba yeggale taayaam jooja bam jeeti. Mor Faati Ture de lañ koy wooye waaju amoon xam-xam bu rëy te na woon sëñ Afe gëm kooti. Fekkoon na sëñ Afe Seex Bamba ko wax ne ko yow yaay teeru ajjana, sëñ gaawaan xamal leeti. Wax nañ ne 40 waxtooy seen rawante ba nag, xandoor bu dammee ci aw waar wàcc wax kooti. Sëñ Afe mooy julli ka taaw yoon wi mooy li waral borom bi jël ko ci biiru julli fay kooti. Ñaan naa ci buur Yàlla ak njégal mu def ko ci nun ci barke Bamba mi noon sëñ Afe nay jiite. Te yokk sëñ Afe ak leer aar njaboot gi fi des, suriyatan yi sëriñ bi ñaan ñu doon ceeti. Masoon ñu seti ñu doole waaxu ngir ku samaam nag man ci diine waroo yaa fuus ci tool beeti. Te tool bi mooy diine ak taalube gi te nag sët boo fi gis mu ngi sargal maam jëgëm kooti. Kon nag sëriñ Afe war ngeen farlu xentu mbiram, sëñ Abdul Baaxem sëriñ xaas mi ngi ci yoon weeti. Sëñ Abdul Baaxe di lim def lépp a baax te rafet, foo gis lu baax ne fa boo fay dem de gis kooti. Roy leen ci yéen sët yi booloo wenn say ku ne def, sëñ Afe muy say dol fum jaar nga jaar feeti. Ñaan naa ci buur Yàlla ak njéggal mu def ko ci nun ci barke Bamba mi noon sëñ Afe nay jiite. Te may la min Jóob ba lum wax Yàlla fay ko ca yiw, ak yow mi dégg na amin yu dul jeeti. Ak jàngkat bu ko jàngit Yàlla na raw ñi ci des, te yàgg ëllëg fa Sëriñ Tuuba ak yonan beeti. Déggeen ko yéen jàngkat yi waaju baax ku ko feeñal Yàlla feeñal la jëleen woy wi yër kooti. Alhaaji Sekk waxaay sim fay na Yàlla defay leen yiw de ñoom de danañ jël woy wi yër woy kooti. Alhaaji Sekk waxaay sim fay na Yàlla defay leen yiw de ñoom de danañ jël woy wi woy kooti. Na ngeen ma jéggal de taarix faw te di am lu ngeen ci gis mu amu fir ngeen raxas kooti. La siina yastami'uuna alxawla la bëgg ngeen jàppal ma ahsanahu jooje te fas kooti.
Lesiina yastami'uuna alxawla laa bëgg ngeen jàppal ma asanaw jooje te fas kooti. Lamin taxawlul te ñaan mbooloo mi ñépp julli ci ngën ji yoon ci barke Bamba mbër meeti. Lamin taxawlul te ñaan mbooloo mi mépp julli ci ngën ji yoon ci barke Bamba mbër meeti. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.